Da ngaa gëm ni kon mi ngi sawara.
Waaw, d'accord. Léegi dama ne mën nañ joxante rek dañuy waxtaan, mais ay toppal bi, ay toppal fee, loolu amul benn njëriñ parce que loolu.
Li ma la wax lu simple la.
Non, déglu, man maay wax la.
Man du ma ne fi di benn benn de. Bàyyi naa la ngay wax lépp, dama ne la sëñ Cheikhu Tidiane nee na.
Waaw, dégg naa wax.
Képp ku nu suul ca zaawiyam ba sawara nga jëm, te moom fan ka suul, Yàlla dogal na fan ka suul.
Dama ne yow xamuloo waxu Cheikhu Tidiane, xamuloo zawiya Cheikhu Tidiane mi kañ lañ ko tàmbale, xamoo Cheikh, xamoo kañ la zawiya bi taxaw ba nga naan fa lañ ko suul ak suuluñu ko fa. Xamoo Cheikhu Tidiane ñaata yoon lañ ko suul. Cheikhu Tidiane ñaari yoon lañ ko suul. Dañ ko njëkk a suul ba muy njëkk a génn àdduna, ñu dawal 3 mois, Cheikh Mouhamadou Xaali ñëw, ñu suul doomam yi, fekk doomam yi suuli ko ba bëgg ñibbeeg moom aynu maadi. Ñu yëg ne sulli nañ Cheikhu Tidiane, ñu demaat dabaat leen nangu ko, julliwaat Cheikhu Tidiane, suulaat ko, te xamuloo fan lañ.
Waaw, léegi Cheikh Tidiane fi ñu ko suul, dama naan fi ñu ko suul nii fan la?
Wax jooju xamoo ko, xamoo
Cheikhu Tidiane fi ñu ko suul nii si Demal ndànk.
xamoo. Xamoo fu nekkoon zaawiyam. Loolu boo loolu da ngay dem nga gëstu ko pare. Bés boo
Cheikhu Tidiane ci zaawiyam bi lañ ko suul actuellement nii.
Laajte woo.
Wallahi li ma wax mënoo koo tontu.
Da ngaa ñëw dëggal.
Li ma la wax nii.
Ci zaawiyam lañ ko suul, xam nga laajte woo.
Mënoo koo tontu, ci zaawiyam ba lañ ko suul. Tàppeel ci internet bi léegi ñu wan la ko sax mu gën a yomb ba sinon mën a yemal ci tiir day sori.
Dafa mel ni jàkka yonent bi, nga ne yonent bi ci jàkkam lañ ko suul. Yonent bi ñu koy suul ci néegu yaay Aysa la, jàkka jee màgg ba ñëpp.
Yooyu ma laaj ñu moo cee wax dëgg Yàlla, li ma la laaj moom bëggoo cee wax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bind noir sur blanc toxal fa ñu ni. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Daaru Sunna, maa ngi lay ziar mbokk Abu Jamil.
Lii de la ziar Abu Ubayda. Man de dama doon dëggal rek li Alhamdulilah, li ñu ko doon wax noonu ne ko dafa yéegoon ne Ahmed Fall xaw ma loolu boo ko laajoon dina ci tontu.
Naka axwaal?
Loolu ci sama live la woon daa mel ni wala.
Wax dëgg, wax sant, barakallah, yow mii la sa laaj lool.
Gis nga ko.
Yow mii la woon.
Looloo yoo ko tax sax mu ne xaaral xaaral ma yéeg, xaaral ma yéeg.
Allah, wallaay wax nga dëgg.
Mi ngoog, waaw.
Mu ni Ahmad Fall ci boppam ci moom laa ko déggee.
Gars yi
Ñu ne ko kon bi nga xamee ne amu argument na Ahmad Fall moo yor tontu bi, lu la tee nga wax ko mu ñëw moom.
Waaw.
Demal nga wooy lii la nga ko waxoon.
Dëgg la.
Wax nga dëgg, sa live la matul weer.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Gars yi dañuy tappale rek.
Macha Allah.
Yal nañu Yàlla musal ci réer vraiment. Mais eggali fi nga nekkoon am na solo de. Loolu nga doon wax noonu, loolu am na solo de. Man bëgg naa nga gën ko leeral sax, waaw.
Ah, macha Allah. Ñoom dañoo am ay téere yoo xamante ne mooy seen delluwaay ci tariqatu tijaaniya. Bi ci jiitu mooy jawahirul maani, mooy las ni alquran mel sunu biir, noonu la jawahirul maani mel ci seen biir. Am yeneen téere yuñ ca toftal, mooy ifadatul ahmadiya ak muniyatul murid ak mooy Ibnu Baba al Mauritani. Dégg nga ñëwee naan Tijaan Ibnu Baba, Ibnu Baba boobu borom muniyatul murid ak al bughyatul mustafid. Téere yi ma lay wax nii, ni Buxaari ak Muslim mel ci isli diine ci Buxaari ak Muslim, yi téere yi ma la tuddal noonu la mel gannaaw jawahirul maani, noonu la mel ci seen tariqa bi. Boo ci jëlee benn muy ifadatul ahmadiya, Cheikhu Tijaan moo wax mu ni képp ku ñu suul ca zaawiyam boobu, kun fa suul, nee na sawar nga jëm. Waxte moom fa lan ko suul. Ok, sama question rek mooy ndax yéen Tijaan gëm ngeen waxi Cheikh Tijaan jooju wala gëmoo leen ko? Tijaan itam boo xam ne da ngaa bëgg dalil wala ni ma téere bi laa soxla, paas bi laa soxla, yéegal nga sàkk ko ci man ma génneel la ko, amul benn muskila. Firnde moo foofu la mën a yem. Firnde mooy waxal sab sëriñ mbir nga ni waxu ko wala da nga ko sosol, man la baal, amul muskila.
Nopp leen.
Li kon bàyyil ma taal sama caméra génne la wax ji wala ma defal la wax ji. Firnde moom fii la mën a yem, wax dëgg Yàlla. Mu des nag tappalekat yi naa su fekkee déggoo fa mu waxee, waaw déggoo fa mu waxee, mais yéen a ko dégg, ñëw leen ngeen expliqué ma. Man bañu ma lool, dégguma ko, damaa gàtt àlluwa, aw ma dégg-dégg. Yéen ñi ko dégg ñëw leen, ñëw leen ngeen leeral ma wax jooju kon. Ah.
Mais mbokk.
Faladu falu.
Mais mbokk.
Fulaadu.
Mais Axil Karim Abu Ubayda.
Bismillah, yéegal. Waaw.
Abu Ubayda, li nga wax rëy na de.
Man de lii man maa ngi koy soog a dégg. Ah, xoolal ma contradiction bi, xoolal ma lii nii rek, lii naka lañ koy mën a layalee? Vraiment man lii jaaxal na ma.
Duñ ci wax de.
Subhanallah, duñ ci wax.
Te mi ngi ci Ifaadatul Ahmadiya bu Muhammad Tayyib As-Sufyaani, nongo Cheikh Tidiane boobu nga xamante ni Ali Xaraasi meloon ci moom, noonu la meloon ci moom. Toxal ay waxam ci téere boobu, mi ngi ci seen téere boobu. Tijaan bu ko weddi, Tijaan bu ko weddi ni lii Cheikh Tidiane waxu ko. Waaw, nde man damaa bëgg nga yéeg nga ni ma génneel ma téere bi, wala génneel ma page bi, wala génneel ma wax ji. Ma jël la, jëlal ma kooku Abou Dieng bu dee modérateur la, wala ana di yéegalal ma kooku, naa jël yéegal leen ko. Abou Dieng, xanaa fan yii da ngaa xaw a xat, damaa nga jege sa live de wala.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Liggéey bi la jët.
Axil Karim, nekk mu modérateur si yow nag, mais jamono yi des fois da ngay jékki-jékki rek.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Xaw a mel ni lu xat mi ngoog, moo tax ci live bi.
Waaw, mais kay daane pa Ndiaye.
Terewul nag maa ngi def ay vidéo ak yu demee noonu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Dégg na la de.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen joxaat seen yéegukaay ci Yàlla, di leen ñaanal jàmm te di ko saaku ci yéen. Tey rafetlu barab bi am na solo lool. Te diwaanu xam-xam moom, xam-xam moom du doy. Waaye sànq dama, man moom duma tiijaan, waaye sànq dama dugg ñu ni daa am ay kilifa, ay nit ñoo xam ne dañuy tudd Serigne Touba naan ko Yàlla nga. Ma xam ne nag ñooñu naan Serigne Touba Yàlla la, ñooñu moom dañoo riir. Te bu leen jël ñooñu jàpp ni ñëpp nit ñëpp noonu lañ mel, ndax ñun moom avant nu dem di jokk ci sëriñ, ñun dañoo jàng, donte fan xam-xam sëriñ sax, waaye xam na ne ni toppee Yàlla ak yonentam doo ko dem di sóobu def di. Nag am na ñoo xamante ne nag jàngunu seeni farata, jàngunu seeni waajibaat. Kon ñooñu boo leen jëlee ñoom la ñuy wax rek bëgg koo askanale ci jaam ñëpp, jàpp naa loolu moom njuumte lay doon. Ndax ñay wax loolu moom la leen waran dëgg-dëgg avant ñoo dem sax di suubu ci ay tarixaat leneen ak leneen, dana waroon a jàng seeni waajibaat seen diggante ak seen borom ak yonent bi nga xamante ni moom la fi Yàlla yónni, daa di doog a demaan nag di gëstu ji leneen. Waaye Sénégal moom defe naa dëgg moom lu fi jafe wax la. Da ngay gis koo xamante ni moos day dikk di fëlëx fëlëx yi sëriñ nangam, sëriñ nangam, te la sëriñ ba digle sax ak la sëriñ ba bëgg ci moom sax moom nekku ca. Kon nag ñooñu moom boo leen bëggee àttee mbir mi ci ñooñu, defe naa loolu moom jumte lay doon. Man nag dama doon nekkoon ci TikTok bi di kii ba yàgg ma taseeg live bi, te man fépp fu xam-xam di rote rek dama fay faral di jaar di teewlu, donte sama xam-xam, ndax yokkute xam-xam moom defe naa moom ci ñëpp nga ko war a mën a xam-xam moom ci ñëpp nga ko war a mën a jële, muy ku nekk ci tarixa ak ku nekk ci leneen ak leneen. Ndax wax ji li muy bari bari moom ñàkk a dee la rek, waaye bu dee ba def suñu borom moom defe naa ay foofu moom sëriñ ak leneen ak leneen amu fa. Sëriñ nag moom daa doon loo xamante ni man li ma ko jàppee mooy ki lay tegtal sa diggante ak sa borom, waaw. Waaye sëriñ sax luñ ko toppee bu demee ba bëgg laa réeral sa diggante ak sa borom, kooku da nga kaa war a dagg wàcc. Waaw, man nag foofu laa jàppoon. Dama bëgg na xam nag lan mooy débat bi, ngeen gën maa leeral rek.
Waaw, macha Allah, kàddu yi rafet na, déglu na la nga wax ci dal ak teey ak dajji sa mbokk murit bay saxal ni Serigne Touba mooy Yàlla. Ñun ñu dajji loolu, yow itam nga ñëw dajji loolu ne mboolem kuy wax yaa genre wax yooyu dafa fekk ni dee daa ñëwagul rek. Kon yow da ngaa gëm ni dee amul ko ca mucc, loolu nga gëm.
Waaw, dee moom, waaw, dee moom ñëpp koy def moom, sauf suñ borom.
Sab suñ borom.
Waaw, man loolu laa jàpp.
Léegi kon waaw, sëriñ boobu nga xamante ni waaj ñëw na fi di ko yàllaal.
Waaw.
Moom de ci mbindam.
Waaw.
Ci téere muy tuddee Xaatimatu Munaajaati.
Waaw.
Nee nga dee ñëpp a koy def ba mu def suñ borom, loolu nga wax. Moom nee na moom itam bokk ci moom dee googu.
Loolu laa gëm, loolu laa gëm de, waaw.
Sëñ bi moom loolu wax, sëñ bi moom nee na dee googu moom du ko def.
Léegi nga wax ne ñëpp kay ba mu des suñu borom, nee na man Sëñ Tuubaa man itam du ma ko def, du ma ci jaar.
Ah, man de loolu moom gëm ma ko moom, ndax man moom dee moom jàpp naa ne moom lu suñ borom wax ci alxuraan rek, te alxuraan moom defe naa bépp mbind moom du ko féete kaw. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Ku ñam
Kon wax jooju da nga may nungul ni kon njuumte la.
Ah waaw, man de jàpp naa ne man moom jàpp naa ne moom li suñ borom wax moom dara féete ko kaw. Képp ku ñam dund nga ñam dee, man moom loolu laa jàpp.
Waaw, dama
Allahu akbar.
Waaw.
Ndax nungul nga ma ni kon ni wax jooju kon njuumte la, comme que waxi suñu borom dara féete ko kaw, kon we jeneen wax ju ñëw wax waroo waxi suñu borom, kon wax jooju njuumte la.
Ah waaw, li Yàlla wax laa jàpp de. Man nag la keneen ak keneen di wax moom defe naa loolu moom ñoruma. Man li suñu borom wax moom laa jàpp, tama jàng ko, te nee naa la man ci sama biir wax avant maa ñëw.
May ma, dama laa déglu woon rek, may ma rek, barakallahu fiik.
Waaw.
Firawna moom woote woon na ni mooy Yàlla.
Waaw. Waaw.
Te wax jooju yow Yàlla dafa wax safaan ba.
Waaw.
Da ngaa gëm ni kon Firawna la mu woote woo du dëgg.
Waaw.
Nekkul suñu borom, waxam jooju du dëgg.
Waaw.
Ki fi ñëw sànq noonu woote woo Sëñ Tuubaa ni Yàlla la, ba nga ñëwee da nga kaa weddi.
Waaw, man moom kooku fekkuma ko sax.
Waaw, noonu suñu commentaire ci nga basé wu xam ni kon kooku loolu doon wax, mais bi nga ñëwee wax jooju da nga koo weddi yow.
Waaw.
Maa ngi jégal, damay dem pause parfois. Léegi nga ñëw andi exemple boobu ba tudd baatu dee.
Waaw.
Ne kookuy wax loolu di Yàlla Sëriñ Tuubaa de, nga xam ni moom dee daa ñëwagul rek, waaye ku dee moom di nga wax leneen lu dul lool.
Waaw.
Ma ne est-ce que gëm nga ni dee moom nga wax sànq ñëpp a koy def? Nga ni waaw, ñëpp a koy def, sëf suñu borom képp a du dee.
Waaw.
Ma ne la sëriñ bi nee na nag moom dee goo nga xamante ni ñëpp a ciy jaar ba mu def suñu borom kese, nee na moom itam moom sëriñ bi moom du ci jaar, du ko def.
Waaw.
Nga ne ah, man waxi Yàlla de wax féete ko kaw. Man waaw, waxi Yàlla wax féete ko kaw. Kon est-ce que kon nangul nga ma ni kon ci wax jooju sëriñ bi wax te mu wuuteeg waxi suñu borom jooju ci wàllu dee, ndax nu nga ni kon boobaa dañ koy jàppee njuumte?
Waaw. Anga man moom.
Ba tey mënu ko cee wax nag lu leer.
Man téere boobu ngay wax jànguma ko, téere boobu ngay wax jànguma ko, te gëmma xawma ni tamit ndax sëñ bee ko bind wala bindu ko, ndax bari na lu salfaañoo loo xamante ni yokkat yi ñoo ko yokk, bari na lu salfaañoo loo xamante ni yokkat yi ñoom ñoo ko yokk.
Yow xasida sëriñ bi ba mu jeex, amul benn xasida goo xamante ni wóor na ne sëñ bi ko bind yëpp, du sindiidi, du jawartu, du masaaliku, du mawaahibu, du tazawud sixaar, lépp fan la ko waxee nga gëm ko, nan la ko saxale càlle la googa, nan koy yaxale nga gëm ko, noonu it képp lan yaxalee xaatimatu munaajaat. Kon su fekkente ne nungul nga téere yee ne sëriñ bi moo ko bind, moo bind Masaalikul Jinaan, moo bind tasawudu sixaar, tasawudu shubaan, ah, et cetera, tox fatu, kon da ngaa war a gëm itam moo bind itam xaatimatu munaajaati, ndax loolu mboolem yoonu murit ñëpp ci maas dëppoo ni sëriñ bi moo ko bind.
Waaw.
Ñoo ko muul sax daal kaam sax ñoom ñoo ko muul faf. Kon wax jooju moom féetu na boor. Léegi nag loola ci nekk ci waxi sëriñ bi te wuuteeg waxi suñu borom jooju.
Waaw.
Jàpp naa ne ab jullit gannaaw ba mu jëlee waxi suñu borom teg ko ci kaw waxi ku mën a doon, kon war naa mën a nangu nag ni wax yu waxi suñu borom juumte la, loolu lu daa nekku ci.
Waaw.
Wala sëriñ bi dara juum?
Ah, ku dul juum, nit kuy dund de moom Yàlla sàkk la ni mu sàkke jaam ñi, da ngay juum, man loolu laa gëm.
Maanaam kon sëriñ bi daal day juum.
Yàlla sàkk ni mu sàkk jaam ñi, nga am ñaar nopp, ñaar tànk.
Waaw.
Ak loo ak noo man di mel, man jàpp naan da ngay juum, ndax ay nit dongu lan, li nit ñi def la ñuy def. Xëy na nag maqaama yi dañoo tolluwut ak kii, ndax nit ñi moom tolluwul fa suñu borom, nit ñi moom tolluwul fa suñu borom te duñ fa mas a tolloo, ndax yow moom di wax man nga ma ëpp xam-xam, keneen ku nekk ci panel bi mën na la ëpp xam-xam, keneen ak keneen ak keneen mën na la ëpp xam-xam. Waaw, ndax Yàlla moom tamit te yemalewu.
Daal nangu Maqaama yi tolloowul.
Waaw.
Mbaax gi tolloowul, mbon gi tolloowul, lépp tolloowul, waaye kenn ku nekk ca ñoom maqaama ba mu mën a yor itam gëm nga ni moom day juum, loolu moom gëm nga ko.
Waaw, loolu moom loolu gëm naa ko, moo tax moo dikkee daf ma ne la nit ku man di doon da ngay juum, nit ku man di doon da ngay juum. Nit laa la wax de, ay cadre Yàlla ak Ay cadre yonante baak yooyu yëpp kiyeguma ci. Man nee naa nit laa la wax, nit laa la wax, day juum. Nit ku Yàlla sax ngay nit, jàpp naa ne da ngay juum, ku juum amul ci àdduna. Man loolu laa gëm.
Beneen bi kon loolu da wane na ni kon wax jooju dafa waroog waxi suñ borom, ndax suñ borom moo ni kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Sëriñ bi ni aay bi man bokkuma ci, man duma dee. Te yow nee nga kuru sëf suñu borom da ngay dee. Kon wax jooju kon jumte la, mu leer na. Léegi damay jàll yow ci beneen question kon.
Waxal.
Wala ma bàyyi Abu Jamil wala mbokk yi ko am laaj bu mu la bëgg a laaj ci màggal geeg yu ni mel, bismillah, mën na la koo laaj incha Allah. Comme kay tamit fan yi tey yaakaar ñu ci aaru màggal gi actuellement nii.
Waaw.
De am na kenn ko am na lu mu ci bëgg a laaj, mu tegu ci yar, ci xam-xam, ci teggin. Bismillah, mu laaj la. Bismillah, Abu Jamil.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di ziyaare.
Waaw, maa ngi dégg.
Sëriñ bi, ñu ngi rafetlu sa dugg bi, am na solo, am na solo, ànd na ak dal, wuute nga ak lenn ci nit ñi mi ngoog. Waaye dafa am loo xamante ne dafa am ci jamono ji comme actualité la, ñàkkul ñu war cee mën a bañ a wax, mooy li nga xamante moom moo xew léegi. Loolu man yow ni ngay waxee damaa jàpp ne xanaa doo ko dëggal de, parce que nekkul loo xamante ni Yàlla daf ko jàngale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mooy xew-xewu màggal gi. Naka nga ko gisee?
Waaw.
Da nga jàng ci alxuraan fu ko Yàlla digle wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala yow bokkoo ci looy def? Loolu laay laajte.
Man moom da ngay laajte ndax màggal gi ci diine la bokk wala màggal gi bokkul ci diine.
Waaw.
Man moom màggal gi moom, wax dëgg fa Yàlla dem ma Tuuba, waaye dama koy màggal. Te màggal gi ma koy màggal, dama ciy sant suñu borom, di ko santale nag. Bokkuma ak ñi nga xamante ni nag danoo doon ñoo xamante ni ñoom kii bi rek leen yóbbaale mbumbaay mi. Ndax boo xoolee ci ñu bari ñoo xam ne dañuy dem Tuuba, nga dugg ci TikTok bi ak yeneen ak yeneen di leen xool, da leen leer ni ñi moom folklore doo nga leen tax a jóg, du mbirum màggal gi.
Dëgg la léegi.
Ndax màggal gi bi ci njëkk, man li ma jàpp bi ci njëkk, jàng alxuraan. Te alxuraan moom defe naa moom kilifa gi tax ñu koy def, ki tax ñu ki nu ko digal ba tax ñu koy def, def naa digleem yëpp alxuraan a ci jiitu ak kennal suñ borom. Man ci loolu laa nekk.
Léegi.
Yaa ngi dégg?
Waaw, dégg naa li nga wax. Foofu dafa am leneen du fa am. Xam nga foofu noonu.
Waaw.
Xam nga alxuraan moom kenn terewul ne Yàlla moom moo digle ñu jàngal ko, ndax Yàlla moom moo wax ne warattilil qur'ana tartila. Comprendre nga? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit wax ne jàng leen alxuraan ndax alxuraan day rammuwaate gi demee noonu. Alxuraan moom ñun ñëpp gëm nañ ko. Léegi lii problème bi rek moom mooy que ne jëmmi nit ki am xéewalam ba pare nag ne chaque année saa yu bés bi dellusee, saa yu bés bi dellusee na ngeen ma ko santale Yàlla. Léegi nag bés boobu noonu kenn du ko randal, bés bi kenn du ko randal, te bés bi day répété wu. Te loolu li ñu jàng ci lislaam mooy bés buy répété wu, nit ñi di ko màggal wala di ci def ay jaamu Yàlla, loolu Yàlla moom moo ko war a digle wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ma jox la ci misaal lu mel ni tabaski. Tabaski day répété wu, kenn sañ ca changé bés ba. Jaamu Yàlla jañ cay def mooy rendi ak kàbbar ya nga xamante dañ ko ciy def yëpp, ak julli ga, dajaloo ga, lépp kenn sañu koo toxal. Bés ba ci lañ ko war a def, te tamit bés bi bu ñëwee dañ koo war a def ñëpp. Bu ko ñenn defee mu wàcc ñenn ñi, comprendre nga? Naka noonu korité, lu mel ni juma tamit, juma. Léegi nag nit bu ñëwaatee indi beneen bés bu mel ni korité wala tabaski wala juma boo xam ne day répété wu, ñu fay saxal ab jaamu Yàlla di ko fa def, du toxu. Loolu dafa laaj tegtal, comme lee na mu amee tegtal ci alxuraan, am tegtal ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag la ñu bëgg a gis tegtal boobu noonu bi sëriñ bi sukkandiku ba tax ne dafa woote bés boobu noonu ne dajaloo leen, wala boog jour boobu jotee na ngeen ma ci santale Yàlla.
Waaw.
Tegtal boobu noonu, ndax bu dee jaamu Yàlla la moom, jaamu Yàlla, Yàlla mooy wax naka lañ ko war a defee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy digle te moo koy jàngale.
Mais bii nii gisuñu ci tegtal. Man de gisuma ci tegtal.
Waaw, yow gisoo ci tegtal yow.
Waaw, moo tax may laajte.
Yow gisoo ci tegtal.
Moo tax may laajte.
Waaw, yow gisoo ci tegtal. Waaye
Léegi yow indi tegtal yi nga am, tegtal yi nga am indi ko incha Allah.
Ma ne yow gisoo ci tegtal, waaye man bis boobu dama koy sant Yàlla. Man xaw ma nag keneen, dama koy sant Yàlla, di ci doolee sant Yàlla. Dama ci ndax santoon damaa fekk may sant, waaye dama ciy doolee sant Yàlla.
Waaw, yow mi ci am tegtal, indil ñu tegtal.
Waaw, mën naa leen ci am lu ma leen ci tontu bu fekkee mën naa nekk.
Non, may ñu yeggaleeg Ndiaye, après nga ñëw. Léegi yow mi am tegtal, indil ñu tegtal bi isnillah.
Maanaam tegtal bi ma ci am mooy kilifa gi, tegtal bi mu ci jox, tegtal bi mu ci jox, naan lu wuñu ci sàngara, tuxlu wuñu ci yàmba, def lu wuñu ci lu bon.
Caabi Kilifa googu du delluwaay ci islam.
Ca nekk yow yaa ca nekk.
Delluwaay ci islam mooy alquran ak sunna, mooy aaya, mooy téere borom subhanahu wa taala ak xadisu yonte bi alayhi salaatu wassalaam.
Gi nga Xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alquran ak sunna jooju ngay wax, ñun dañ cee nekk ni ngeen ci nekkee.
Tegtal fa lay dellu.
Noonu lañ ci
Waaye léegi ginnaaw dañ cee nekk, léegi indil ñu tegtal bu root ci alquran wala ci sunna ci ne bés boobu noonu am na tegtal, incha Allah, indil ñu ci tegtal.
Yow li nga xëy di def yëpp sax, yow li nga xëy di def yëpp, est ce que da nga koy fekk, da ngay fekk tegtal?
Boo Sëñ bi, loolu yëpp man laajuma la ko. Ginnaaw am nga tegtal, indil tegtal bu root ci quran ak sunna.
Tegtal bi mooy tegtal bi ñu sëriñ bi jox, ñu ciy jaamu Yàlla.
Bul dëgg la, loolu dañ lay indil ay détails yoo xam ne da ngay wax rek, maanaam yi mooy.
Njaay, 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 may Njaay, may Njaay. Ginnaaw yow ku baax am nga tegtal, indil tegtal yi.
Tegtal bi moom laa lay jox, saa ma la koy jox nga dagg ma. Tegtal bi mooy tegtal.
Aaya lay doon wala xadis de, aaya lay doon wala xadis?
Aaya, xadis dong la mën a doon.
Alxuraan du ci aaya, du ci sukkandiku ci alxuraan wala ay hadis, bul dugg ci détail boobu. Ab jaam buy sant Yàlla su
Voilà, merci. Loolu laa naroon def. Fa in tanazatum fi shay'in faruddu ila Allahi wa rasul.
Waaye li may laaj waxtaan ci xam-xam moom te war nga cee wàcce kii di wax, day indi ay argument, day indi say argument. Yaa ngi dégg? Waroo ko wàcce live bi, jàngale xam-xam ak sottente ci xam-xam, déedéet, du.
Mais ma am lu ma ko wax rek léegi, comme que man maa ko wàcc. Ndiaye, maa lay ziare.
Non, kii da li mu dawal bokkul ak yar. Nit ñi mënuñoo wax nga leen di dagg. Mënoon nañ ko déglu bu paree, mais na déglu. Waaw, ñëwal.
Xam nga mbokk mi, man maa ko yéeg fi la fekk moronga, xaw ma moronga ma kii moronga, xaw ma nu mu tudd, fi la fekk doomu aadama.
Waaw.
Léegi man su ma ko jëlee, dafa jaaru ci moom mu xaar ba nga lottu ci liñ la laaj ni man de wax dëgg Yàlla maa ngi koy def nag. Waaye daal waxi sëriñ bi ci laa sukkandiku wala jëfi sëriñ bi, point barre, mooy sama dalil. Aw ma dalil du alxuraan, gisuma fu mu ko wax, sunna gisuma fu mu ko waxee. Boobaa ñu xam ne yow lott nga ci andi liñ la laaj. Boobaa moom su nee mais su nee man mën naa wuutu.
Waaw.
Bismillah, jaar ci moom, mais mënoo fekk kàddu gi, fekk fii ñaar ñoo xamante ne waxagul, ngay këf kàddu gi te ñoom ñaar ñoo fi ñu tëj seen micro.
Yaa ngi dégg?
Waxtaan rek.
Waaw, waxtaan la.
Moom maa dégg mun la alquran ak sunna la bëgg nga andi koy firnde. Soo ko ci amee, bismillah, tafaddal. Soo xamoo ko ca, gisoo ko ca, nga ne ko ay la yéwén kat, gisuma ca loolu.
Yaa ngi dégg? Ci alquran ak sunna ci nga bëgg ma tontu la ci. Gisuma ko ca, waaye lu baax la, te lu baax képp ku koy digle, fu ma lu ma ci mën a def ci lu baax, dama ko ciy def. Yaa ngi dégg? Ndax lu baax képp ku koy digle, loo ci mën a def ci lu baax danga ko ciy def. Boo lépp nag loo xamante ni dama naa la ci alquran ak sunna ci laa koy fekk, ndax alquran ak sunna moom ñu ngi ciy bay suñu waar ci liñ ci man. Mais lii dafay digle boo xamante ni man dama ciy bay sama waar ba fu ma ci mën a yem. Yaa ngi dégg? Daa fekk nag man nag bokkuma ak ñoo xamante ni ñoo xamante bis ba bis rek la ñuy jug tëb di wax ak kii, ndax man damaa fekkan màggal gi, damaa fekkan may julli, damaa fekkan may jàng alxuraan, daa fekkan may tudd baatu Yàlla, daa fekk ma gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba kenn kenn ak lenn lu ma ci mën a jële amut. Yaa ngi dégg? Waaye ki ko digle damaa gis ne ci lu baax ci la doon dox. Yaa ngi dégg? Digle ko, man bis bi jotee ma di ci bay sama waar ba kéemtu laaxee kàttan ba nu ma ci man. Du ma ne kenn nag bul def, waaye ku nekk nag yaa moom sa jëmm, ku nekk nag yaa moom sa jëmm, te bu la neexee bul def, bul gëm. Waaye man gëm naa ko te dama ciy bay sama waar. Dem ma Tuubaa waaye maa ngi nii, dem ma Tuubaa waaye maa ngi nii, maa ngi ciy def li ma ci man.
Alxuraan ak sunna jag di ngay xaar nag ma tontu la ci naan dama ko cay fekk dungul nekkul loo xamante ne da nga ko cay fekk, déedéet. Nekkul loo xam ne da nga koy fekk ci alxuraan naa fii la ko sëñ bi bind, déedéet. Sëñ bi maanaam alxuraan du waxi sëñ bi, alxuraan waxi Yàlla la. Waaw, am na détail yoo xamante ne pour man, yaa may dégg kilifa bi, am na détail yoo pour man waroo caa dugal sax ay alxuraan, ndax alxuraan du loo xamante ni ñu laax ko. Waaw, alxuraan nit ñi ñoo koy faw nii mais bon sama ndey
Waaw, yow moom Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye.
Waaw.
Dama lay jaajëfal baax te dëgg la wax ne gis nga ñun diine la ñuy waxtaane, diine suñ ciy waxtaane dañoo am fu ñuy dellu.
Waaw.
Duñ dellu ci sama baay, duñ dellu ci sama maam, duñ dellu ci sama nijaay. Lu tax? Ndax ñooñu ñëpp Yàlla yónniwu leen. Yàlla gisoon na leen, moo leen sàkk, gisoon na seen ruux, moo ko sàkk, te pourtant yónniwu leen. Lu tax? Ndax sama baay doyu ko ci diineem ji, sama maam doyu ko ci diineem ji, sama nijaay doyu ko ci yenente gi, sama sëriñ doyu ko ci, sab sëriñ doyu ci suñu borom. Suñu borom kan moo ko ci doy mu jox ko ko? Yow lay laaj, suñu borom kan moo ko doy ci diineem ji ba tax mu yónni ko, kan moo ko ci doy?
Diine ji ñu yor de moom muy diine islam. Diine ji nii ñu nekk di ko fii mooy sariya bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ko yónni.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kon su fekkente ni maa ngi dem di jaamu saa borom jooju, war naa kaa mën a jëlee ci njàngalem kooku mu doyloo woon yónni ko.
Waaw.
Moo tax mbokk mi ne la andil ma waxi ndaw loolu, prophète boobu mu yónni woon ay waxam.
Waaw.
Wala moom mi ko yónni ay waxi boppam, luy firndeel ni jëmmi màggal gii 18 safar at mu nekk. Ngeen ni da ngeen santale sëriñ bi ya suñ borom. Loolu suñ borom ndax santale Yàlla daa am ci diine ji, fan la ko Yàlla santaan ni santale Yàlla? Loolu am na. Xam nga aj la am na aj. Nit mën naa bañ a aji, nga dem yow doom ji, exemple sa papa wala sa mbokk, nga aj ba pare dem ajali ko. Loolu islam moo ko jàngale, am mi ci téere yi. Léegi nag santale Yàlla itam fan la am ci diine ji? Loolu rek la laaj. Mais yow nee nga alquran nekku ci, sunna mënoo ko ci andi, waaye sëriñ bi moo ko digle te sëriñ bi doy na la.
Waaw, sëriñ bi de moom wax dëgg fa Yàlla, Sëriñ Tuuba moom jàngal nañu lu bari, jàngal nañu lu bari. Maam yow da nga bëgg.
Loolu leer na. Léegi bàyyil mbokk mi Daaru Sunna, kooku moo tàmbali woon mbokk mi muy assuré am lu la doon laaj, moo tax kàddu gi ñëwaat ci moom. Léegi naa ko bàyyi to jombul ni moom am na lu loo xamante ne mën na la ko sàkku ci ngir waxtaan ci wala mbokk yi ci kaw. Incha Allah doon demande yi, waaye itam mu yëgal ay yeneen demande su fekkente itam lott nga ci loolu, mu yëgal yeneen demande parce que am na quatre demandes yi nekk ci suuf, incha Allah. Ay Daaru Sunna, bismillah wala.
Waaw.
Mbokk.
Man de li ma doon wax rek mooy que ne defe naa waxtaan wi ku ko déglu wala moom bu bàyyee xel ci waxtaan wi, dina xam ne li nga xamante ne moom lañ koy wax dëgg la, te tamit ñi koy déglu tamit dinañ xam ne liñ koy wax dëgg la, ndax lépp looy mënti def tuddee ko jaamu Yàlla, da nga bëgg Yàlla kontaan ci, fay la ci yiw. Te Yàlla la muy kontaanee di ci faye yiw mooy la mu santaane ak la mu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax na: fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyaamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Mu ne képp koo xamante ne da nga yaakaar dajanteeg sa borom, na nga jëf-jëf ju baax. Léegi al amalu saalih mooy lan? Jëf ju baax mooy lan? Est-ce que ku nekk la nga jàppee jëf ju baax rek mooy jëf ju baax? Déedéet. Jëf ju baax mooy la nga xamante ne moom la Yàlla digle, mu dëppoog sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka noonu nga sellal ko te Yàlla tax. Looloy jëf ju baax. Kon bépp jëf booy jëf yaakaar ci sa borom mu fay la, comme ni mu ko waxee, na dëppoog ñaari charte yii nii. Ginnaaw bu mu jàllee ne Yàlla moo ko digle, ñaari charte yi moom force mu am. Mooy lan? Mu dëppoog sunna na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee woon, beneen bi nga sellal ko te Yàlla tax. Kon ñaar yooyu moom mooy daje ci jëf, jëf jooju mën a nekk amalu saalix, jëf ju baax. Kon xam naa ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la wax ne la nga gën a góorgóorluwaat, gën a dëppalewaat say jëf li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ak Yàlla. Wallahi ku dugg bàmmeel ñooñu lañ lay laaj. Laaju bàmmeel bokk ci laaju sëriñ. Kan moo nekkoon sa sëriñ? Lu tax li mu doon wax toppoo ko?
Loolu lépp bokku ci. Laaju bàmmeel mooy kan mooy sa boroom, loo waxoon ci alxuraan, noo ko doon dundee, loo waxoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noo ko doon toppee, ila axiri. Kon ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Kàddu yi rafet na Njaay, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax itam. Daaru Sunna kadalik, Abu Jami Sudais. Léegi yow nu mu tudd Njaay, dafa am leneen loo xamante ni des naa leer ci liñ la wax wala liñ la wax leer na. Yëpp ay mbokki jullit lan, dañuy waxtaan suñ si diine ak layante bi rek. Bu dëgg feeñee ci yow, ñu topp ko woyof. Su dëgg feeñee, Yàlla feeñee ko suñu ñun, nga topp ko te xam ne loolu moo war ab jullit. Kenn ci ñun bañ a rëy, fu dëgg feeñ mu jël ko.
Waaw, li ngeen wax moom lépp am na solo, ndax man defe naa panel bi ma ci yéegee la ma yàgg si. Defe naa boo leen waxoon wax ju jalgati wala ngeen wax wax joo xamante ni tegewut ci respect wala leneen ak leneen, damay génn. Waaye ngeen di wax ba léegi, yéen a ngi koy teg ci ay argument yu leer, te di ko teg tamit ci respecté sama moroom doomu aadama. Waaw, ndax wax ji la muy bari bari, ñun ñëpp ñoo bokk diina ji. Waaw, xëy na nag gis-gis yi daa bokkut, daa bokkut ci jaam ñi, waaye ñun ñëpp fa suñu borom la ñuy tasee. Waaw, ñun ñëpp coow li bari na, ku nekk naa mana mana, ku nekk naa nii la nii la, waaye ñun ñëpp fa suñu borom la ñuy daje. Daje boobu muy daje fa suñu borom nag, loolu jaam ñëpp dañ ko war a xam, xam ni Yàlla moom moo ñu sàkk, moonu moom. Waaw, waaye Sénégal moom dëkk bu naqaree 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 waxe la. Waaw, ndax leen war a jiital dañ ko mujje, muy kennal Yàlla, jiital Yàlla ci lépp. Waaw, jiital Yàlla ci lépp. Waaye jaam yi noo dem ba am position yoo xamante ni da ngay dem sax comme ñun ñi nga xamante ni ñun moom ñu ngi ci tarixa yi, dañuy dem ba dañuy dem ci ay jataay yoo xam ne ay barab yoo xamante ni au lieu que ñu fay waxtaan nit ñi lu leen delloo ci Yàlla, waaye dañ leen di delloo ci ay darajaak seeni maam nii suñuy maam naa. Waaw, te loolu defe naa dolliwut nit iman, dolliwut nit ngëm. Nit ki boo koy wax danga koy wax lu ko delloo ci Yàlla. Waaw, man loolu laa gëm. Te tamit man moom ci tarixa yi laa nekk, nëbbuma leen. Sëriñ tamit dama ko gëm, te sama sëriñ li ma ko gëmee mooy li may digal lu baax ma di ko def. Waaw, ndax bi ma juddoo samay waajur, wax dëgg fa Yàlla, dugal nan ma fi ma war a dugal, ma jàng ba xam, donte sama diina xam ma lépp sax, waaye xam naa ci lu bari. Waaw, waaye tamit wasila dama ko gëm, wuti ko. Wasila bi ma gëmit, bu ma doon woo ci lenn lu dul Yàlla, bu ma doon woo ci lenn lu dul Yàlla ak di ma delloo ci Yàlla, dama ko fay baax. Waaw, dama ko fay baax. Waaw.
Ayo, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki panel bi, xaw naa fi gije yëg. Abu Jamil, maa lay nuyu. Nuyu kennal Yàlla, di nuyu mbokk yëpp. Njaay, ñu lay nuyu ak ñeneen ñi ci topp yëpp.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Daawda.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Lay ziar baax.
Alhamdulillah.
Kennal Yàlla, sa tool bi moom rafet na de. Sa tool bi daal rafet na daal moom. Daf may fàttali sama saab benn tool fële te dama ko abale.
Macha Allah.
En tout cas am na solo, rafet na lool, macha Allah, yal na Yàlla barkeel.
Macha Allah, tabaaraka.
Njaay, maa lay nuyu, maa lay ziar borom kii bi, alhamdulilah. Ah, gars yi day wax dëgg Yàlla moom.
Imam, may ma ma am lu ma wax su nga départ ànd ak moom, incha Allah.
Waaw, incha Allah, waaw. Aywa, bismillah.
Léegi Jaru ngay teg sa micro. Mooy Njaay, ne nga rafetlu nga panel bi ci kaddu yi ni mu teggenoo ci mboolem ko jël kaddu ak joxante cër bi ak waxtaan ci xam-xam. Xam-xam nag, ni ko Abu Jamil waxee, dama mooy Daaru Sunna, mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na, parce que ñooñu la ñuy laaj suñu bàmmeel. Lu coow li bari bari bari, man kenn Yàlla bis bu nu wàqee ba suul ma, kenn du ma laaj sama sëriñ, kenn du ma laaj samay waajur, kenn du ma laaj sama xarit. Li Abu Jamil wax la may laaj: sa boroom, sa prophète, sa diine wala sa téere yi la may laaj. Kon moo tax suñuy wax kon ci diine ji, nañuy jël suñuy wax di ko delloo ci ballukaay yooyu. Fa am kàddu ga wax nga ni yow sa wasila li mu la dénk wala li mu la jàngal mooy nangam ak nangam.
Waaw.
Est-ce que mën na maa xam sa wasila nu mu tudd?
Waaw, sama wasila de.
Ah.
Ñu ngi koy wax sama wasila.
Waaw, nu mu tudd?
Ñu koy wax sang bi Mbow.
Sang bi Mbaw.
Waaw.
Ah, léegi ko sa wasila. Léegi imam Mali, incha Allah, léegi nag kon ngeen continuer waxtaan ci baat boobu. Wasila mooy sangu Mbaw. Su ko defee ñu xool ba xam jëmmi loolu mu wax am na cëslaay ci diini jëkk encore wala amu ci. Bismillah, tafaddal. Ngeen waxtaan incha Allah.
Alhamdulilah.
Taxaw, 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 maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Ah, yéen ñi si kaw, doomu aadama su fekkente ne may nga ko loolu mu continuer wala MAR moo xaw ma lan, parce que yéen a fi jiitu te bëgguma jalgati. Su fekkente ni su fekkee da ngeen a bëgg a wax itam ba tey ñu teg foofu suñu loxo en attendant ngeen ñëw commentaire ci fi jàll.
Non, man maa ngi déglu rek, mais Ndiaye moom li ma ko bëgg a laaj rek, li ma ko bëgg a laaj, ndax sëriñ bi sant leen ma Yàlla la wax wala kaay leen sant leen ma Yàlla? Loolu laa bëggoon xam ci Ndiaye li ma ko doon laaj.
Ah, incha Allah.
Ndax bis bi na ngeen ci sant Yàlla wala kaay leen sant leen ma Yàlla?
Léegi laaj boobu noté naa ko, dégg nga, incha Allah après Ndiaye dana ci ñëw. Mooy ndax sëriñ bi dafa wax ne sant leen ma Yàlla, fu ngeen nekk sant leen fa Yàlla, waaye nag mën ngeen koy santale, wala kaay leen ngeen santale ma Yàlla. Sëriñ bi ban la ci wax moom? Loolu lay question.
Waaw, surtout loolu.
Après incha Allah, wala su fekkee mën nga cee ñëw vite fait rek mu gaaw, ñu jàll ci baatu wasila boobu incha Allah.
Surtout loolu.
Mu gaaw.
Ndax Sëriñ Tuuba sant leen ma Yàlla la wax, daf di nag sant leen ma Yàlla la wax. Waaw, ci le commencé ci gëléem ba ci ginaar. Waaw, ci ba njàng alxuraan, xasida, sikar, waaw, bernde, ba ci lépp lu baax rek. Waaw, waaye daf di doomam moo ko woote, muy Serigne Fallou Mbacké moo ko woote, ndax nit ñi de moo ko woote Touba. Daf di nag ku mën a dem dem, ku mënta demit toog fu nga toog sant la ko Yàlla, ndax ak cant moom noonu war di delloo suñu borom la.
Waaw, léegi moom kan moo ko ne mu yoonal ci diini ji? Kan moo ko yoonal moom?
Loolu nag moom digganteem ak boromam la.
Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi jégalu nag.
Waaw.
Waaye dafa am li mu indi, loolu aaya la, comme ni ma wax ne ya ayyuha allazina amanu taqullaha wabtahu ilayhi alwasila wala ilaykum wasila. Ban la ci Yàlla wax? Ilayhi alwasila wala ilaykum? Non, man kii laa xaaral, Ndiaye laa laaj loolu.
Ah, maa ngi
Maanaam
Waaw.
Waaw, léegi dafa am loo xamante ne nii dama ko bugg a, maanaam ilayhi wasila wala ilaykum wasila, maanaam ban moo ci ñëw ci aaya bi?
Man ilayhil wasila da laa jàpp, ilayhil wasila.
Voilà, ilayhi fan lay dellu, maanaam pour nga xam li Yàlla di wax ci wasila, waaw.
Man de ilayhi fi ma koy delloo, man nag sama gis-gisu bopp laay wax. Waaw. Nag moom gis-gis yi bokkut, mais fi ma ko gisee.
Non, aaya bi, waaw, fi muy li muy firee rek, loolu war nga koo xam normalement.
Li ma jàpp ne moom la firi, li ma jàpp ne moom la firi mooy nga gis.
Waaw, ilayhi, ilayhi.
Ilayhi jooju.
Xam nga dama wax ilaykum, xam nga dama wax ilaykum, dama wax ilayhi, nga ne ilaykum amul, ilayhi moo am.
Ñëwuma ilaykum amut, dama ne ilayhi, ilayhi jooji, ci ilayhi ji rek man.
Non, ci suuraat bi, maanaam ci suuraat bi laa wax, maanaam ci aaya bi ni mu ñëwee. Xam nga munoo ci xool ba nga gis ilaykum, ilayhi nga jàng. Voilà, léegi ilayhi, maanaam bu fekkee ne loolu fan lañ ko delloo, maanaam ilayhi boobu fan lañ ko delloo?
Man
Parce que dafa am li la Yàlla wutloo, li la Yàlla wutloo loolu.
Li ma Yàlla wutloo mooy Wasila.
Waaw. Mooy wasila, waaw.
Waaw.
Léegi wasila boobu, waaw, nan la la orienté, maanaam nan la la orienté ci wasila? Maanaam wasila da nga koy wut ci say mbokk, wala da nga koy wut ci say jëf yu baax, wala da nga koy wut ci ay nit? Maanaam lan la, boo demee ci kutubu tafasir yi, ñoom nan lañ ko firé? Ba ko ma yombalal la ko, nan lañ ko firé, maanaam ci tafsirkat yi.
Ci tafsirkat yi, moom nag tafsirkat yi moom daanaka topp ma leen.
Waaw, léegi ñu laaj loolu kennal Yàlla, Yàlla kennal Yàlla. Léegi loolu ci tafsirkat yi, maanaam fan lañ delloo loolu? Maanaam wasila ci côté boobu fan lañ ko delloo, ne fan lañ ci lan lañ koy wut?
Waaw, man Man da nga li ma bëgg nga laaj ma ko mooy yow nan ngay wute wasila. Loolu laa bëgg. Waaw, nan ngay wute wasila, loolu laa bëgg.
Non, bu ñu doxoon, xam naa bu ñu doxoon daañu àgg foofu, parce que Yàlla mi la ko wutloo daf la, maanaam c'est bu fekkee ne tey jii dama la wax ne demal wuti carte d'identité, nga ne ma man de xawma carte d'identité nan lañ koy wutee. Ma ne la léegi yow demal nga wute extrait, demal tel tel nga déposé foofu, ah. Récépissé bi nangam nangam, bu génnee après ñu woo la. Xam nga loolu yoon la.
Waaw.
Mais Yàlla mi ñu wutloo wasila daf ñu tegal yoon. Moo tax ma laaj la ci ñi nga xamante ne nii ñu ngi tafsir Alquranul Karim xëy na.
Waaw.
Mais ñoom li ñu wax wasila dëgg, li tax ñuy wax wasila mooy jëf ju baax.
Waaw.
Ak lu mu tuuti tuuti, jëf ju baax moom la ñuy firee mooy wasila.
Waaw.
Voilà, léegi foofu bu fekkente ne maanaam par exemple dafa am benn xadis boo xamante ne nii dama ko yàgg a dégg mais jànguma ko woon, ma déggoon ko ci ñuy wax Ibu Sakho, maanaam góor googu dëkk campement Ngeko. Mu firi woon hadisu yonent boobu, yuxsaru yowmal xiyamati xufaatan xufaatan xuraatan xurla.
Waaw.
Léegi foofu dafa ne foofu maanaam balaa kenn di fa tal kenn nga wut, maanaam nga wut loo taraxlaayoo. Kon donc bu fekkee ne sa wasila fale nga koy fa, maanaam li tax nga doyee ko mooy ne mu taxawu la ëllëg ci kanam Yàlla.
Déedéet.
Maanaam mu plaidel la mu non, même bu fekkee yow jàppoo loolu sax, ñu bari loolu lañ jàpp.
Man
Am na ñoo xamante ne da nga leen di, voilà, am na ci ñoo xamante ne nii, mais wasila dëgg-dëgg nag, li tax ñuy wax wasila, tafsirkat yi ñu ci bëri li ñuy wax mooy nga say jëf yu baax, jëf yi nga xamante ne nii buñ ko taajee ci kanamu borom bi, am na nooy jaaxle sax nga tudd jëf yooyu nga def ci li nga xamante ne nii mooy moom la ñuy wax, fàtte naa ko, maanaam nga wekku ci jëf ju baax jooju, ñaan Yàlla mu yombalal loolu wasila, tawassul exactement. Kon donc jëf ju baax dëgg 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 mooy wasila ak nit, mooy wasila nit. Bu nekkee wasila day nekk ko xamante ne nii digal na la, par exemple mu digal la ne bu fekkee ne yow mun nga jëf jëf joo xamante ne nii dana nekk sadaqa jaariya ci yow wala yu demee noonu wala et cetera. Moom maanaam digalam daal na nekk loo xamante ne loo def loo xamante ne nii Yàlla suñu borom mun na ko baaxal loolu, mu nekk loo xamante ne nii dana la jëriñ àdduna ak alaxira. Xeet yu demee noonu, nit moom xëy na mën na la jàppale ci loolu ci xel, mais lu weesu loolu, li taxoon yenente bi ñëw, loolu mooy mu jàngal la nga jàng ci moom diine, xam diine, pratiquer.
Waaw.
Loolu nag boo juyee ak loolu, xam nga nit ki mën na juyee ak loolu, mu ne loolu ci diw laa koy jëlee, mais loolu bu fekkee ne yaa ngi koy jëlee ci diw te joxu la ko, xelalu la loolu, loolu beneen affaire lay doon.
Waaw.
Kon donc wasila kenn bañu ko, mooy ni ko Yàlla waxee, nañ ko waxee nit ñi noonu, ñu xam leen ne lii mooy wasila bi Yàlla di wax, nii ak nii la demee. Mais nit du nekk wasila. Borom xam-xam yi wax nañ loolu, nit mënut a nekk wasila. Mun nga wax ne nag kii mooy sama sëriñ, ñu ne la sa sëriñ, nga ne waaw, moo ma jàngal alquran karim, moo ma tafsiral wala you know, et cetera et cetera, yooyu yëpp mën na nekk. Mais da lay wóor ne ku ci nekk da nga am lu la doy, comme ni ma ko waxee ci góor googu, ni mu wax ne képp koo xamante ne nii taxawaay yomal xam boobu nga xamante ne yonent bi moo wax ne ku ci nekk boo ñëwee nii la sa ndey juree noonu ngay ñëwee, nga yaakaar fa nit. Dafa ne képp koo xamante ne war na la fa taxaw, balaa mu lay taxaw day wut mu taraxlaayoo ba pare, maanaam day sang ay cëram ba pare, te loolu balaa ngaa taraxlaayoo moom da ngay dugg aljana. Kon premier problème mu ngi noonu.
Waaw, dégg naa la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà.
Imam Malik.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi jégalu nag yeneen mbokk yi, Dafa am lu ma bëggoon a sànni ci ay kàddu rek.
Cheikh Abou Jami. Bismillah. Dem leen, dem leen, Ma tëj sama micro. Bismillah, demal.
Waaw, li ci jiitu moom mooy Waaw, li ci jiitu
Bismillah, demal ak mbokk bi, maa ngi koy jaajëfal.
Waaw, léegi yow ci li nga laaj ci wasila moom bala moo ñëw li nga laaj ci Wasila.
Waaw, aywa. Bismillah, demal.
Li nga laaj ci wasila ci laa lay dikkal ak man ni may wute wasila.
Bismillah.
Man wasila bu ma koy wut nekkul ni danaan doomi diw laak, doomi diw laak, sëtub diw laak, nangami diw la ma topp ko. Déedéet, man topp ma loolu. Nekkul ni diw danaa diwa ko jur, diwa ko jur, diwa ko jur, déedéet. Maanaam nit sax boo xoolee ci jamono ñu ëpp ña topp, di nga topp koo xamante ni sax ñu ëpp li tax ñu bari réer, di nga topp koo xam ne yow sax yaa ko gën a xam say waajibaat ci diine ji, te loolu erreur gënu koo mag. Waaw, topp koo xamante ni yow yaa ko gën a xam diine, loolu erreur gënu koo mag. Waaw.
Nekku nit danaa diw doomi diw la ak surtout diw la rek nga topp ko. Déedéet, man topp ma loolu. Man nit bala ma laa topp, sama wasila yi nga xamante ne moom laa topp, avant ma ko topp daa jëf ma gis, wax ma gis, wax loo xamante ni di man bu njëkk man position bi ma taxawoon mooy duma am sëriñ. Man loolu laa mos a gëm, mais damaa dem ba gis loo xamante lu ma doy la, ma soobu ci. Ba sama baay soobu woon sax soobu ma, dama ne ko fa tegg, dem ba gis koo xamante ne ay mbiram doy na ma, mu leer ma ni kii mën na maa jooyanti ci sama wàllu diine, ndax xam naa ne man avant ma ñëw ci moom, man moom sama ku dëng laa woon. Waaw, ku dëng laa woon, ku jubadi laa woon, waaye ginnaaw ba ma sooboo ci moom ba léegi tax na lu bari ma di ko suivre ci wàllu diine ji. Te kooku loolu dama koy sant Yàlla, dama koy sant Yàlla. Waaw, te saa bu ma demee tamit li may gën a ñaaxaat ci diine ji, néew ma bàyyil julli, néew ma bàyyil woor, néew ma bàyyil nat asaka. Waaw, ndax yooyu yëpp Yàlla dogal na ñun moom arab jàng nañ ci tuuti.
Waaw, sëriñ bi, c'est que Ndiaye, def naa Ndiaye la, mais Ndiaye da ngaa juum. Xam nga baatu wasila, alxuraan moom moo ko indi.
Waaw.
Te alxuraan
Waaw.
kenn du ko firi sa xelu bopp. Wasila,
Waaw.
Su fekkee ne ci langue arabe moom mooy firi moyen bokk loo xamante ni moom mooy dox sa digganteeg la ngay wut. Comprendre nga? Masalan, su fekkee ne da nga bëgg a yéeg ci escalier, da nga bëgg a yéeg ci étage, fan ngay jaar? Ci escalier ngay jaar. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg.
Loolu ci làkk arab la. Su fekkee ne dañoo ñëw ci charia nag, ndax la arab dafa am yenn baat yoo xamante ni charia du ci namm loolu. Mu lu mel ni comme baatu sola, as sola buñ ko waxee ñaan la doon firi ci arab yi, mais buñ ko waxee ci lislaam julli lay firi. Lu mel ni baatu sawmu mooy woor. Kon boog baatu sawmu bi nga xamante ni moom la alxuraan utilisé jëmale ko ci wàllu woor, loolu arab yi buñ ko waxee.